Aduna yaa ka mën a war, xamoo lu baax, xamoo waloor, lu fi taxaw danga ka war, aw melokaan amul solo. Aduna yaa ka mën a war, xamoo lu baax, xamoo waloor, lu fi taxaw danga ka war, aw melokaan amul solo. Seex Saaliw waaw yetal nga nu.
Auzu billahi samil alim min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu seetaan ci Kër Niang TV, ñu ngi am mbégte bu baax di leen nuyu, di leen gërëm, di leen ziare, di leen dalal jàmm ci tey seen plateau spécial bi ñuy hommage ki nga xamante ni moom moo di Alhaji Mame Samba Seck, nekkoon fii député maire bu Koungheul, nekkoon ki nga xamante ni nag moom mi ngi gane woon àdduna ci 10 fan ci weeru juillet atum 1936, daal di génn àdduna 3 fan ci weeru août 2020 gi ñu nekk. Mu nekkoon ko xamante ne xam nañ ko ci réew mi, moo xam ci wàllum diine, wàllum politique, nekk noonu tamit wàllum dimbali askan wi, waaye tamit wàllum li nga xam ne si moo jëm ci représentant khalife général des mourides fii ci département bu Koungheul. Tey ñu am mbégte nag ak kontaan dalal fi ki nga xam ne si moo di doomam Aliou Seck, ak yàgg ak moom lool, ànd ak moom ci ay bare bare. Seydina Aliou, ñu ngi lay gërëm, di la nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyu ak suñu ay téléspectateurs.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa leen di nuyu bu baax, di nuyu mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yëpp, di nuyu waa Koungheul yëpp, di nuyu tamit waa Touba, rawatina Kër Niang. Di gërëm, di nuyu ñëpp, bépp téléspectateur Kër Niang TV, di leen gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf Aliou. Tey ñu ni ma ko waxee sànq, ñu bëgg a waxtaanee ki nga xam ne si mooy El Hadj Mame Samba Seck, nekk seen waajur, mu génn àdduna ci bi ñuy bëgg a julli noonu rek, bi ñu jullee ba noppi ci tabaski gi. Mu nekkoon koo xamante ni ku nit ñi xam ne ci wàllum diine ak ci wàllum tariixa, muy surtout taalib bi mu nekkoon. Tey jii yow boo ñu doon fàttali li nga xamante ni daanaka def ci diggante moom ak doomu Sëñ Tuubaa yi, ku ci demee Sëñ Abdou Khadim ñu njëkk a xamanteel, Sëñ Abdou Lahat ba ci màggal Tuubaa gi, ak li nga xam ne si mooy teraanga yi mu daan def yëpp ci diggante moom ak yeneen sët Sëñ Tuubaa yi, di yóbbu ay xar ni noonu tamit di yóbbu ay matt fële ci Tuubaa, lan nga ñu ci mën a fàttali?
Waaw, moom ñëpp xamoon nañ ko si yoon bi, ndaxte dañuy wax ne sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu moom la njëkk xamante. Waaye mujj gi ni mel sëñ Abdou Khadir, da ngay foog ne sax sëñ Abdou Khadir ñu ne la njëkk xam que sëñ Abdou Lahad. Mu yàgg si trop, jëfa sëñ Abdou Lahad, yóbbu ay camion matt addiye, du ko tardé mukk. Mu mel sëñ Abdou Khadir noonu la même chose. Mujj gi ñu dem ba sëñ Saliou Mbacke ñëw noonu, Alaaji Baara noonu, sëñ Sidi Maxtar noonu, ba sëñ Muntaxa bi. Keroog ba mu demee sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa dana ko fàttewuñ dara. Waaw, nee na ko fàttewuñ dara. Daa nee na dafa jëfal sëñ Touba ba dem, dafa yàgg ci yoon trop. Moom daal njaboot sëñ Touba gi ni mu leen fonkee dafa ëpp. Waaw, boo ñëwee tamit ci wàllu Kër Ñang noonu la, yàgg si ñoom trop, ñoom benn.
Yàgg na
Waaw, yàgg si sëñ Mor Xëri, sëñ Cheikh Ñang, ñooñu ñëpp yàgg na ñoom bu baax a baax a baax, yàgg si yoon bi trop sax.
Mu nekk lu am solo loo xam ne si ni sax xam naa dañ ci def benn leeral bu ndaw ko ni mu amee relation ak sëñ Abdou Lahad, ci la sëñ Abdou Lahad yëkkati soxnaam jox ko ko muy maam Njaxat, te man mii sax moom mooy sama yaay ki nga xam ne si ni ci la am ak njaboot ku demee ni soxna Musli ak ñoom soxna Aja ak Seydina. Maanaam loolu day firndeel ni doomi sëñ Tuubaa ni ñu demee woon ba am kóolute ci moom ba wóolu ko, daa jël seen njaboot jox ko ko.
Waaw, effectivement, comme ni nga waxee noonu rek noonu la demee. Ndaxte ni mel sëñ Abdou Lahad ba mu jox ko yow sa waajur, yow moo la jur, yow ak Seydina ak Aji ak soxna Musli yéen ñëpp. Noonu nag la continuer def ko sëñ Abdou Khadir, ne ko sëñ Abdou Khadir ñoom ñaar jaxasoo jaxasoo boo xam ne nii ba si la ko boole ak Seex kii ne Abdou Aziz Sy Dabakh.
Dabakh, waaw.
Te sëñ Abdou Aziz Sy dana ñëw Koungheul fii, bu ñëwoon fii kem aada kamar la dam dal, bu demee benn yi ñu koy defee yëpp moom moo ko dem joxe. Da dem yóbbu matt Tiwaawoon. Ndaxte man am naa chauffeur yoo xam ne dama waxtaan ak ñoom, ñoo xam ne nii moom moo doon chargé, ñoo doon chargé matt di ko yóbbu Tiwaawoon, di yóbbu Touba. Da ko doon yóbbu sax même xalifa Baye Fall yi, sëñ Mour Aminta Fall da ko doon yóbbul.
Kon nga xam ne mu daan def
Te li mu doon jëf moom si boppam njaboot gi sax xamuñ ko. Loolu dafa yàgg si yoon bi, dafa yàgg si yoon bi trop.
Nga xam ne kon li mu daan def ci yoonu murit, sëñ Abdou Lahad ci la ko wóolu ba boolente ko ak sëñ Abdou Aziz Dabakh. Mu mel ni loolu day firndeel que ni Taalibe yi ñoom ñoo am problème seen bi, waaye sëriñ si ñoom amuñu jafe-jafe, ndax sëñ Abdou Lahad bu yëkkatee taalibe Sëñ Tuubaa boole ko sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, loolu daa mel ni am na leneen lu muy jàngalewaat ci biir.
Jeex na. Ñoom ñaar dañoo yàggoon trop. Ba sëñ Abdou Aziz jugee fii moom sëñ Mansour Sy. Gis nga image mujj mook see kii nii mu tudd Al Amin.
Al Amin, waaw.
Al Amin am yàggul. Waaw, mu jaxasoo kilifa diine yëpp si Sénégal. Waaw, même bu tund Saalum bu nekk tax li muy jëfal tijaan yi sax da nga naan sax defal ko murid. Moom xamutoon ni fii tijaan laa wala murid laa, fii laa bokk, xamutoon loolu de, xamu ko. Ba ñëwaat ba tey, xam nga yaa ngi wax sëñ Abdou Lahad, wax sëñ
Waaw. Abdou Khadre.
Abdou Khadre ba sëñ Mountakha, mais at yi mujj yi ak sëñ Abdou Karim. Chaque màggal Touba bu nekk Kazu Rajab, màggal Kazu Rajab bu nekk si kër sëñ Abdou Karim fa lay dal, xam nga loolu.
Borom Makarim Akhlaq.
Sëñ Abdou Karim dig na ko ne dana ko seet si. Am sëñ Abdou Karim ñëw na Koungheul fii, mais ba mu ñëwee yoon bi dafa gàtt trop, mu ne ko dama lay seet si, nañ jàpp yoon bi.
Waaw waaw.
Yeneen màggal Kazu Rajab ñu dem fa, moom fa lañ dalaat, mu waxaat ko loolu. Mu ne ko nañ jàpp date boo xam ne nii daa la mën a seet si. Waaye xam nga sëñ Abdou Karim ak doye bi mu am, lu mu bëgg rek taxul mu yombee noonu, ndaxte loolu xat-xat yi Yàlla moo ko defal loolu.
Wallaay ndeysaan. Waaw. Xat-xat yi, xat-xat yi. Dëgg la.
Moom daal mu ngi noonu daal, ñépp la ko Yàlla boole. Waaw.
Mu mel ne ci jamono dëj bi dégg nañ Pape Adji, muy Alaaji Adji Xadi Sekk, muy seede ni Sëñ Abdou Khadre bi Sëñ Abdou Lahad génnee àdduna, moom sëñ moom Alaaji Maam Samba Seck daf doon dem di ziyaare Sëñ Abdou Khadre, mais daf ko jub rek mu sëñ ko ci mbooloo mi, mu ne ko dem na ne waaye yóbbaale na sa ngërëm. Sëñ Abdou Khadre seede loolu, Maam Samba ni ko Sëñ Abdou Lahad dem na waaye yóbbaale na sa ngërëm. Mu mel ne loolu beneen dayoo loo xam ne si ni yombul ñu koy gis ci yoon wi, ku xam ne si ni doomu Sëñ Tuubaa moo ko seedal ni doomu Sëñ Tuubaa yóbbaale na, am nga ngërëmu doomu Sëñ Tuubaa.
Loolu yëpp day waral maanaam lim jëf rek. Aussi tamit lim jëf, boo gisee ab sëñ Abdou Khadre ak nga dem ba sëñ Abdou Khadre génn jamono, mu dem ba tey maam Samba génn jamono, nga xool tamit taxawaay bi. Tey xalifa général de Mouride sëñ Mountakha yabal sëñ kii sëñ Modou Sy, gis nga ko, yabal sëñ Fallou sëñ Abdou Khadre moo ko taxawee. Sëñ Abibu sëñ Mbàkke ñëw, sëñ Abibu sëñ Fallou, sëñ Abibu Mbàkke bu sëñ Fallou bañ koy yor si bàmmeelam moo ko tàntal, bañ koy saraxel mu ñëwaat. Kon loolu yëpp da ngay gis ne maanaam lépp lu mu jëfoon rek moom moo feeñaat léegi.
Nga xam ne maanaam doonte Sëñ Tuubaa njabootu Sëñ Tuubaa amoon na fu ñu ko teg, waaye bi mu làqoo tamit dañ koo gën a wane, jël sëñ Fallou moom sëñ Abdou Khadre nga xam ne xalifa bu faatu ci Tuubaa moom moo koy jullee, muy sëñ Fallou Mbàkke. Waaye nekk noonu tamit jël ki nga xamante ne moom moo di Modou Mbàkke si yónnee ko moom sëñ Muntaxa pour mu ñëw def seede yi. Léegi ak lan moo waral moom boo xoolee doomam yi njaboot gu góor gi ak gu jigéen gi ñëpp waa kër Sëñ Tuubaa leen tuddee, lan moo waral loolu nga xamante ne moom daanaka boo xoolee sax man jëlee naa ci defe naa maa ko Ndiaye moom ñu ko doon expliqué mu ni li tax mu tuddee waajuram sax sëñ Abdou Khadre moo ko wax ni ko nag tuddee nga njaboot gépp, waaye kii bu ñëwee kii ñëwaat moom na nga ko tuddee sa waajur muy aji mu ci la tuddee maam Ndiaba.
Maam Jàmba.
Lan moo tax moom doomam yëpp rek mu jël njaboot Sëñ Tuubaa bi da ngay dem sax ma xam si ni day boolante ñaari nit mu boole leen benn tur, ku demee ni soxna Musli ñaar la ci, soxna May ñaar la ci, ni ko noonu. Lan moo waral lu demee noonu?
Ah waaw, man lu ma yaakaar mooy ab taalibe rek, ab taalibe rek. Te aussi tamit mu yàgg xamanteeg doomu Sëñ Tuubaa. Te xam nga ne doomu Sëñ Tuubaa du jaaxaan, boo xamanteeg moom lu nekk mën na la ko wan. Yaa ngi dégg léegi loolu yëpp lu koy firndeel mooy ab taalibe. Ndaxte bu fekkoon ne mënoon na jël doomi góor rek mu tuddee leen doomu Sëñ Tuubaa, mais ñi jigéen ñi sax dañ leen tuddee doomu Sëñ Tuubaa. Kon loolu rawatul ak taalibe. Waaw, lenn li nag la si nekk yëpp moom xam naa nekk lu ñu mën a expliquer, ndaxte moom dafa jaxasoo ak ñoom.
Dëgg la. Loolu wér na. Ma aajo xam naa ko ñu dem ci li nga xam ne si moom moo diggante moom waa kii bi mooy sëriñu boppam yi, waa kër Seydina Aliou Seck, moom nga xam ne si ni ci wàllu Sëriñ Tuubaa yi la bokkoon, ci seex Sëriñ Tuubaa yi.
Waaw.
Te sax ñu fàttali ni que ni moom maam Samba sëtu Seydina Aliou Seck la, ndaxte maam Ndiaba doomi Seydina Aliou la. Ban relation la amoon nag ci diggante ñi nga xam ne si moom moo di waa sëriñam yooyu di Alaaji Basiiru ak ñeneen ñi, ba ci xam naa da nga leeralaale jumaay Tuubaa Saalum ji ak la ci xew yëpp.
Waaw, xam nga moom dafa bokk ci famille Cekkeen, bokk Seydina Aliou, ndaxte waajuram bu jigéen seen soxna Aysatu Sekk doomu Seydina Aliou la.
Ci
Alaaj Basiru Sekk nekkoon wasilam, te Alaaj Basiru Sekk rakk la si waajuram soxna Aysatu Sekk. Mu ñëwaat Alaaj Basiru nekk wasilam, moom tam tuddee na nag Alaaj Basiru Sekk doom tim ba tey, mooy Basiru mu awlu tuddee na ko doom.
waaw waaw Alaaji Basiiru, waaw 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 dafay jokk ci sëñ Basiiru Goro.
Waaw, moom tuddee na ko doom. Waaw, ba léegi nii mu fi jóge. Waaw, dafa jokk si ñoom ndax moom fi la bokk, ñoo nekkoon wasilam, ñoo nekkoon léppam.
Wallaay ndeysaan.
Ba léegi nag teew la gën a raw, ndaxte màggal Tuubaa Saalum du ko tardé, màggal Wanaar du ko tardé chaque année. Ba daaru Tuubaa Saalum jumaa jafee gis nga ko, Lam fa liggéey lépp, Alaaji Basiru jox na ko ndigal mu liggéey fa liggéey boo xam ne nii ba kenn du ko fàtte ba léegi ni fi ñu toll nii. Waaw, moom dafa bokk.
Waaw.
Waaw, ñoom ñooy wasilam fi ñu toll nii ba ñi koy Yàlla suñu borom di ko yóbbu Seydina Aliou Seck, Sëriñ Seex Aliou Seck moo nekk wasilam. Waaw, kon kooku moom dafa bokk.
Kër nijaayam la.
Mais ñi fa waa kër di jaayam la ñu fa bokkee nag teewul tamit képp ku fi nekk xalifa général de Mouride ak yoon Sëñ Tuubaa bi ñëpp da leen jàpp. Te amul benn màggal bu koy raw, du màggal si Abdou Khadre, màggal si Abdou Lahad, màggal yëpp Sëñ Saliou yëpp daf koy teewe ba si màggal Sëñ Fallu Kazu Rajab.
Kon xam naa kon ñu jël benn témoignage ñoo xam ne si mën nañoo wax, après ñu continuer waa waxtaan. Xam naa bu ñu dellusiwaatee dañuy wax li nga xam si moo jëm ci mbokki boppam yi, muy rakkam yi ak magam yi, waaye tamit jëm ci li nga xam si def na ko ci lu baax. Soxna May, xam naa kon ñu jox la kii Fallou jot na ko ñu ah baax na, baax na, garab.
Man mënu maa wax de, mënu maa wax. Soo waxee lakk dëkk bi.
Après dinaa daj continuer, après dinaa daj loolu. Léegi ak Aliou, kon ñu continuer ci waxtaan bi ba léegi ñu ñëw ci ak mbokk boppam yi ak rakkam yi. Gis nañ cër bi nga xamante ne daanaka ñëpp joxoon nañ ko ko, moo xam waa Taïf, moo xam waa Koungheul, bañ na ko ba sax daanaka moom bu amee jafe-jafe ci njabootam, bu fekkee mën nañ ko waxee noonu, daanaka moom day woo rakkam yëpp rek ñu ñëw toog, mu ñëw andi woo doomam pour ñu lijjanti loolu. Lan moo waral relation bu am solo boobu nga xam ne seqoon na ak rakkam yi ak magam yi?
Xam nga moom Yàlla daf ko bindee noo xam ne nii nekkul kum neex nga mel ko, loolu mbindu Yàlla la rek. Ndaxte ñu ko xamul sax li ñuy wax mooy ak a mën a joxe, mais jikkoy boppam ji moo gën a doy waar, ndax du dul mer. Te nga mën a nekk ni ki nangami at du mer, xër na, xamul lu tuuti, du changé. Bokk boppam ñëpp ko joxoon kilifa gi, ñëpp di ko déglu, mais moom tamit kilifa gi da ko joxaat ñëpp. Ndaxte tey lu bari bu ko bëggee def papa ji laaj ko léppam tamit moo jaar moo ko yoroon. Kon moom mooy kilifa gi, mais dafa jël ñi nga xam ne tamit moo leen ilif, moom tamit mu doyloo leen. Waaw, ba si mbokk bi tamit luy famille bi di yaatu ñëpp da leen di jàppale bu baax a baax a baax a baax. Da leen jàppale si conseil, da leen jàppale si jëf, da leen di jëfal bu baax a baax si wàllu këyit ak si def-def. Da dem bu dee ceeb la, da doon jënd ceeb bu bari rii ma ko fii, boo xam ne nii boobu loolu moom ay ton la, mais du ko séddale kenn ku dul biir famille kese, du ko génn. Loolu la ko doon def, nii lañ ko doon def, boobu du génn famille. Bu fekkee ne wàllu këyit la tamit gis nga ko, wàllu këriñ gee ak yeneen ak yeneen, wàllu opérateur yi, lépp loo xam ne bëgg nga ko tamit mën na la ko defal.
Kon moom li mu daan séddale ci jëmmi famille bi moom kese ak ñu mbokkam yi, bokkut ak li nga xam ne daan jox ñi nga xam ne moom ay sénégalais lañ rek, ay askan, ay néew doole la.
Non, bokkul biir famille bi nii. Da leen dem defal loo xam ne nii moom loolu moom loolu moom dafa la def moom à part, du ko booleeg lenn. Waaw, comme ni ma la waxee ceeb boobu noonu, loolu famille bi kese la. Même nag yi ñuy rey gàmm, xam nga sax nag ak gàmm bu nekk dana rey 20 nag.
Ah.
Gàmm bu nekk dana rey 20 nag, te 20 nag yooyu am na nag boo xam ne nii moom famille bi rek ñoo koy moom. Boobu duñ ko rey si kër gi, dañ koy dem yóbbu kër Bay moo sëy, wala ñu yóbbu ko kër Abdou Mekk, Bay Abdou Seck, fa lañ ko dem rey. Loolu moom biir famille bi ñoo ko moom. Waxatuma nag ak encore ak gorom yi nga xam ne tey ñoom ñoo ko may soxna ak ñi nga xam ne di ay xaleem lañ, seen waajur ñëpp ku nekk da leen defal.
Gore ni.
Loolu yëpp à part la, bokkut ak lële.
Kon man waaw, moom da daan sàmm ba nga xam si diggante moom ak goro yi ñi nga xam ñoo may ay doom soxna sax daf dañ daan beral seen ndimbalu bopp.
Déggoo li ma la wax, tey ñun ñii, man ñii, Saaliwu laa, ku nekk sa goro benn tànk nag la la dem jox. Loolu moom ay at. Moom si boppam nag goro ñi nga xam ne ñoo ko mayoon soxna ba tey itam da leen dem yóbbul. Man sama maam maa ko doon yóbbu chaque année, maam Duudu chaque année dana ko jox tànk nag. Waaw, ak goro ñi nga xam ne tey ñun ñii suñ soxna seen yaay ku nekk dana am tànk nag. Boo ñëwee si biir famille bi tamit nag yi am na si nag yoo xam ne nii moom dafa dem séparé bu famille bi ñoo kër bay Abdou lañ ko dem yóbbu, yenn yi kër bay moo sëy.
Waaw, léegi lan moo waral loolu? Moom boo ko dee xool nii da nga naan moom yëgul lu bari, te calcul yu sore yooyu yëpp da koy calculer, waaye kenn ku nekk gorom ku nekk lan mooy firndeel lu yéeme yi nii Aliou?
Li fi ne loolu mooy moom Yàlla dafa bindee duy wax, waaye dalay jàngal. Moom bu lay jàngal si jëf la lay jàngal, ndaxte moom dafa calme, boo ko kii doo ko, waaye lépp lu mu lay jàng rek si jëf la. Ndax tey bu fekkente yow dala am loo xam ne yow yaa ko war a def, mu oola ne la yóbbu fii nangam, yóbbu di ko def ay ati at, loolu lan lay fi ne du jàngal la.
Waaw.
Mais jàngale nit dana jàngale si wax, nit dana jàngale si jëf, mais moom si jëf la dem jàngale.
Man maa ngi déglu benn audio barki démb, muy wax ci audio bi que ni sama njaboot bi bu ñu séntu ci man bu ma fi jógee li may doon ci alal ak dara, loolu moom buñ ko xalaat nii sax la ko waxee, man nan maa doon ci barke wala leneen leneen, waaye buñ séntu ci man li ma doon ci alal, parce que li ñuy liggéey moom mooy jaamu Yàlla la koy jox. Lan ngay indi ci loolu ci ay leeral?
Mais loolu kay leer na, parce que nombal tànk bu nekk jaar na si moom. Buntu xaalis bu nekk jaar na si moom. Lu nekk teraanga bu nekk jaar na si moom. Te amul lenn loo xam ne moom la dencal waajuram ay njabootam.
Dëgg la.
Kon loolu nga xam ne ni moom njabootam denc lu leen dara. Mais bu soobee Yàlla, Yàlla lépp loo ko def da lay fay ëllëg. Barke bi yëpp dana fi def bu soobee Yàlla. Mais dara def fa Yàlla rek.
Alors Aliou, question xam naa dana xaw a seetlu tuuti. Yow, jikko yi nga xam te ni yëpp Alaaji Maam Samba Seck am na ko, yow tey jii bu ma la wax ni la ban jikko nga ci gën a ràññee, ban nga lan nga ma tontu?
Dafa bari nag, dafa bari.
Waaw, mais bi nga xam si moom gën na la yéem ci moom, mën nga ñu jox ñaar rek.
Man li ma gën a yéem si moom, li ma gën a yéem si moom, li ma la wax rek, ñu ko xamul lu ñuy njëkk a seer mooy dafa mën a joxe. Waaye man waxuma mën a joxe bi, mais jikkoy boppam yoo xam ne mooy da ngay nekk moom du mer. Nangami at nga nekk moom du mer, te loolu dafay door dafa jore si du mer kenn.
Waaw, ñàkk mer ak nga xam si ne.
Ba pare ak tabe noppi. Ba pare nag lépp lu mu lay yónni bu lay jox sax dina la yóbbul diw, kaay am jox ni danaa lu wax ne am jox maa koy jox de, yóbbul ko moo ko moom la lay wax. Ndax dafay jàngale sax wane la moom li muy def ngir Yàlla mooy tax. Bu la joxal ni li am yóbbulal sëñ Modou lii am yóbbulal kii moo ko moom. Xam nga tey moo ko moom, xamoon ndax daf ko lebal wala kii, mais tey dara jàngale daal li mu doon joxe yëpp de jàngale, même si joxe bi sax daf jar la si jàngale.
Maanaam bu lay jox du wax ne demal nekk maa ko jox, danaan demal jox ko nangam.
Jox na maa ko jox de wala maa ko jox, wala demal yóbbul sa diw sa baay diw moo ko moom, loolu jàngale la.
Doon say jabar alxayri kay xewwi na tekat ku moy te tëkkoo sab jël faw mu rëy ca kambinaar yayay matte ka dor bari na tekat ku moy te tëkkoo sab jël faw mu rëy ca naa ca kambinaar yayay matte ka lor bari na aw naaru góor boo ko maf ñandooy dawal di dañal jëlu mbugal ak kii.